Sëriñ Moodu ne bushra lana ma'shara islami من الكرامة كنا أكرما يا شريف من الكرامة كنا أكرما.
كل شيء فان إلا الله.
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 لا إله إلا الله. لا إله
كل شيء فان
إلا الله.
لا إله إلا الله.
Wuyu si leen Baay Laay moo di xayru xalqullah.
La ilaha illallah.
Sangu jamaano woote na, wuyu si leen Baay Laay moo di xayru.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala
Muhammadu Laay,
Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala
Muhammadu Allahumma salli
Laay Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadu, Allahumma salli ala Muhammadu. Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdoulaye Laay Muhammadu.
Allahumma salli
Mustafa Abdoulaye Laay Muhammadu.
Allahumma salli.
Mustafa Abdoulaye Laay.
Subhanahu wa taala. Di jëfe ndigalu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañ sunu borom saxal, Yàlla nañ sunu borom saxal, Yàlla nañ sunu borom saxal. Ko sant ci lim ñu defal ba nga xam ni mu ngi ci jeexital bi, Yàlla nañ ko jeexal. Daanaka mën nañu wax ne li mu ñaanoon suñu borom defal nañu ko, ndax ku sopp kooru tey itam sopp koor war na la, ndax suba koor la. Comme ñun nag dañ ko ñaanoon tàmbali ñaanal ko jeexal, may nañu ko. Ba tax nañu ko ciy sant, di ko ñaan nag Yàlla ñu dolli ba bu ñu ooyee dara du soppeeku si ñun. Mu téye ñu suñu ngëm, sàmmal ñu boppam, te may ñu ngërëmam ak njëggal. Di ko ñaan mu boole si ñu muy bége, Yàlla ñu ko defal.
Amiin.
Di mucc si yàqkat yi, Yàlla ñu ko Yàlla tënkal. Julli ci Seydina Limaam, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ziyaar maam Alassane ak maam Coumba Ndoye. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci bërëb bii, Yàlla yokk seeni leer, am seen barke. Ñaanal suñuy néew, ala rawati suñu yaay mati, nga xam ni lii ñu ak moom la woon ba àppam jot. Lii Yàlla koy fekk fa mu nekk ci Seydina Limaam. Yàlla yokk ndimbalam te teg loxo ci njaboot gi. Ku jur ku ne am nga loo yéene, am nga loo bëgg, am nga mébét, Yàlla ko Yàlla motalee ci ginnaawam. Ndax dee mooy dog mébét yi. Bëgg naa lii, bëgg
lii, bëgg naa lii, waaye dee moom bu ñëwee du xaar, bu nga matal day ñëw rek def liggéeyam dem. Di ko ñaanal Yàlla, ni ko Baye Assane ñaane léegi, borom këram bi nga xam ne jiitu woon, Yàlla boolewaat leen fële ci illa yéen, Yàlla ko Yàlla def. Ñaanal itam suñuy néew fii ñu ñëw, am nañ fi ñu ñoom la woon itam, waaye Yàlla jël leen. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam, Yàlla Yàlla yokk seeni leer. Dellu di ñaanal Maam Dudu Maxtaar, Yàlla bàyyi ko fi ci yokk ndimbalam, loolu li suturaam te li mu daan defal ku fi toog rek Yàlla ko Yàlla defal lu kawe njort ci barke ko ak diine jëkki rakam, ndax bu loolu amee rek lépp baax, Yàlla ko Yàlla def. Boo gisee ñu koy ñaan, ku toog ku ne wala fu waay nekk fu ne nga am loo yor di ko diriger, am na ku sañoon échec, waaye la ñu ñaanaloon ca Baye Seydi Thiaw, am sa bind ko nga buur bi yokkal yaag say rakk ak njaboot te ngeen may doomi Jibril ndimbal boor. Ñu ko koy ñaanal, ndax kenn du toog ci seesa Rasulillahi ci mu te Seydina Limaamu dafa waxoon wax ju yéeme ci saxaaba yi ñi ko gëm, mu ne yéen ak ñoom Ababacar Sadiq ak Omar ak Usmaan ak ñooñu ñëpp yéen ak ñoo ko yem, antum kuntum fi manaazilil awwalin, moom rek la ko yéen ñi ma gëm, yéen ak ñi ma gëmoon démb yem. Kon moom mooy démb mooy tey, loolu rek dafa firndeel wax yéen ak ñoom Ababacar Sadiq yéen a yem. Lan moo di yemale? Ñoom dañu gëm Rasulullah directement, ñun itam ñu gëmaat ko directement. Am na ñu dañ ko gëm indirect, ndax am na fooy jaar, muy jaar fa muy jaar, ñu koy jaarale ba egg ci Rasulullah. Waaye Ababacar dafa ne gëm nañ la directement, ñun ñu gëm ko directement. Mu ne ñoom dañ leen digaloon ñuy xare di xeex di dem ci guerre comme ni ngeen koy waxee, ñuy tuur seeni deret, seeni soxna di tënj, seeni doom di dooni jirim, mu metti lool. Mu ne waaye ak cër bi mu tolloo, mission yi bokku leen ak ñoom. Yéen dañ leen digal rek ngeen xeex ak seen bakkan, bokk na ci tey xeex ak sa bakkan mooy ci li la àddina di ko nga bañ ko ci loolu rek mooy xeex sa bakkan. Lépp lu la àddina oo nga bañ, lu la Seydina Limaamu oo nag nga uyu ci ko, te loolu mooy xeex ak sa bakkan. Am na ñoo xam ne waroon nañu xeex ak seen bakkan, ñu ngi ko waroon def ci uyu bi ñu war a uyu Seydina Limaamu. Waaye li ca yéeme mooy martaba ak daraja yi nga àddina ak jox bëggoo ko bàyyi ngir Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñun ak ñoom ñoo yem, firndeel na lépp. Waaye nag dama wax ni ñoom lee moo doon seen mission, ñun lii mooy suñu mission, nañ ko matal. Ñoom bu xare masaana jóg jot, amuñu lenn loo xamante ne ci directement la ñuy jóg dem, kenn la ñemewul toog. Te ñoom seen xare yi tax mu metti, booy songu ak ñaari nit ñu lay sot, amoo droit daw. Bu fekkee ñaar ñoo la song ba nga daw, buñ la coree jaasi nga dee, doo ci taxaw. Ñett rek ñoo am droit song la nga daw, waaye ñaar fu ñu la songee amoo droit daw. Waaye ñun léeg-léeg serte bi rek songu ñu bari daw.
Nañu sax sibbiru rek wala soj wala nangam, ñu bari daw. Léeg-léeg sax distance yoon bu sori rek ñu bari daw. Amul sax ci koor, bu dul koor. Am na ñoo xam ne ay nelaw rek bu leen songee ñu daw. Te xeex ak sa bakkan bokk na ci asalaatu xayru mina nawm. Nelaw neex na lool, rawati nelaw yi fajar ba Iblis di la ko këpp ñu ne jugal xeexal, lu ñu bari mënuñu xeexal loolu. Moo tax sang bi daan na wax ni naa fekk yaa ngi koy xam ci ñaari ku mënta julli suba ak gee. Li ko waral nag bari ñu bari ngi fi yenn xew yi bu amee di tegloo noonu la ñu amee bori gee, ndax ci xew ma ngay nekk di wàngaala di wàngaala di wàngaala ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, Yàlla boo toog ca làng bi comme ni maam Kumba def nekk toog di xool ku fa joxe, lu fa nit solo, nu mu demee, luñ fa defantee, nangam ak nangam, ba 3 heures du matin nga ñibbisi. Gaa daal lay sax bi ngay ñëw da nga ko gàdd. Kon war na ni booy ñëw da ngay toog di ñëw. Te léeg-léeg ci amoon xew mi daan may leen ko ma ñëw, xamoo lu muy def, xamoo ndax dafa julli ji, yéen ngeen dëju ci siège yi toog di ko xaar. Te bu ne may leen ma ñëw, ñëppay toog xaar. Bu bokk ci xeeti ñàkk fayda ak ñàkk xam li nga xam ne moo la fi indi. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu mën a xeex ak sunu bakkan, mooy sunu mission. Am na ñoo xam ne xeex ak seen bakkan jéem du ay diw xëcc ba fii, xëcc ba fii, rëdd ba fii, rëdd ba fii, mu ñëw ni la ko macha Allah, ku la maquillage, ku la xawma lan, am na lu ñu koy wax seen mag yooyu, nga ni kon macha Allah, ah tisbaar jot nga amee njàpp pour julli ji, mais loolu addina boobu tax na doo jàpp. Pour taar boobu ñu lay wax rek teral na la nga faat waxtu wala nga faat ay waxtu parce que bëggoo jàpp, parce que bëggoo maquillage, wala ñu musóor la, épingle def lu ne def nangam nangam, nga bañ loolu taar boobu dañ ah laay nga dindi faat ay waxtu li may wax ñu bari xam na tey ngaa dindi musóor bi, ndax ku ràgg ñaaw, ku feebar ñaaw, te ku dee sa bàmmeel, ku dee nëb sa bàmmeel dootoo rafet. Te li lay digal ne la da nga jekk, da nga rafet, musóor gi wala maquillage bi nangam ak nangam, baykat bi nee na fa inna amaarati bi suu'i ma ta'allaqu min jahliha bi nasiri shay wala. Te bés ngi ñëw nga màgget, bés ngi ñëw nga màgget, bés ngi ñëw nga tële. Musóor dootu la jàpp, rëddi crayon dootu la jàpp, dara dootu la jàpp. Te ay jamono day ah jàppoon na la lool. Suñu borom ne man noo am ku nakk fi xalqi afalaa ta'qiluun. Képp ku guddal noonu san fan dinañ wàññi sa fan. Kon loolu dafa valable ci góor ñi, ndax ngeen génn fii gis ay paa yu matu tente moo génne fi ngay gis. Olof moo ne ci ko borom pax. Seetaan ngeen le bon vieux temps, ay mag ñuy baal di fecc ci télé bi, émission bu doon am chaque mardi, ay mère ak ay paa ñu ne dañuy fàttaliku démb. Fàttaliku ngeen loo xam ne jekkul, nit buy fàttaliku day fàttaliku lu rafet. Ñooñu ñooy dem ci jàkka yi retraite, amatuñ luñ def, ñëw di xëccoo nodd ak moo tax léeg-léeg ngeen dégg nodd boo xam ne daf lay jaaxal. Waaw, mais dafa am ku mu mere, dafa am ku muy léexu, dafa am ku muy wax, da nga ko ci gis. Waaw, léeg-léeg nga gis kuy nodd, xale yi ñëw topp ci buntu bi xool kii nodd kat. Loolu lépp nag li ko indi mooy waajaloo woon sa ëllëg. Kon loolu moom la Seydina Limaamu dige as lëf. Ba ca topp mooy moom Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Li mu ñu defal, fi ñu bàyyi lay indi ak ndam li ñu am, nga di ko tiitaroo ci keneen, di ñun ñu ngi ñaanal ñëpp, waaye ñu ngi ñaan itam soxna Ndey Kumba mi nga xam ne moom la ko daan bokkal ak waa koñ bi nga xam ni macha Allah ñoom am njaay ñu yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñu fi des, Yàlla teg si ñoom loxo ba lii di gën a wëy incha Allah. Fii bu ñu fi daan toll sax dañu daan waxtaane wàccaay nga xam ne ni ki ëllëg ci guddi fekk yooyu yëpp bàyyi lay génn 14 fan. Waaw, déedéet, boobu bàyyi lay génn, waaye boobu tawat la korite bu bàyyi lay génn. Yàlla leen di wax naa ne bu ngeen yeexe doo mën a egg fii jullikaay boobu fi la ko fii. Dinaay wax ne daay ma ma toujours ma wax la lépp fi bàyyi laay fii la, bàyyi laay fii la gënee àddina fii du laayeen bi bàyyi laay xam nga fi fii la gënee àddina, fii la dëkkoon benn. Bàyyi laay fii la ootee, bàyyi laay fii la génnee àddina, fii la andee fii, bàyyi laay lépp fii la ko defee, defew ko fii. Maam Seydi moo andi laayeen ginnaaw bi ñu koy yéegalee tuuti ci kaw fii, ñëw fii ci gàpparu ci kanamu jàkk bi, après nag andi fii nag nekk laay ginnaaw bi ñu dencee bàyyi laay. Waaye bàyyi lay lépp fii nii nii rek la doon nekk. Ñun fii ñu toog bu tudd sala ñu fi doon toog moom la fii dañ daan robe néew yi. Moo tax toujours ma wax ko ñun daanaka ci kaw yi néew yi moo tax lu fi nit di def dëkk fi. Daan naa ko wax ci école bi, ma ne nit ku fi réception sa musique cëppi cëppi xam ne yaa ngi koy def ci kaw yi néew. Wallaahi ay néew fi nekkoon ñu maasale toxal. Waaye fii xam ngeen gis ngeen des na ay almeer, su ngeen fiiree ni ngeen gis almeer tafsir nit ki maam Momar Binta ràññee ko, maam Oumar Ndoye fii lañ ko denc secteur fii, mag ñu bari fii lañ leen denc, saaba Seydina Limaam yu bari fii lañ leen denc. Ginnaaw bi nag lañ leen yóbbu fële. Waaye comme ci dëkk lañu ne nga xam ni am na fu ñu tàmbalee ak jamono ba egsi fii, te waxuñu leen woon ku dul rek ñu xelu xalaat ci Seydina Muhammad. Est-ce que nit ñi ñu ngi toog di toog di càmbar di xool Seydina Limaamu? Alxuraan li mu gën a bañ dafa wax gëm lenn ci téere, weddi lenn ci téere, te moo xew. Ñoom Samba Ndiaye bu ñu lay weddi dañu naan maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi xaataman nabiyyiin, loolu la ñuy takk. Waaye boo leen nee sunu borom neen wa li kulli ummatin rasul, xeet bi ne day am yonent, ñu ne non non non, parce que ñun ci xeetu Muhammad lañu bokk. Kon kay demal mag nga bañ a am ay këyit, demal ci dëkk naar yi rek nga bañ a am ay këyit. Ay sax bu jeexee dañ leen di fexe nu ngeen génn. Pourtant am na ñoo xamante ni bi yéen bokkoon ngeen doon defal, yéen doon rukoondoo di sujjóot di tawaaf, àndandoo ay bër di dem ko ñëw. Waaw, lu tax ñu bàyyi fa ñooñu comme ñëpp xeet Muhammad la, yéen ñu mën leen a génne? Est-ce que amoon na ci jamonoy Rasulullah ay personnes yi fi wax ñu gëmoon Rasulullah kenn génnewu leen? Waaye lan moo tax suñu waxee nga gëm aaya bi weddi aaya bi? Yàlla nee na wépp xeet day am yonent. Ñun bu ñu duggee fii rek ci naar rek ñu xàmmee, ñu ne ko nañ leen daw ci tubaab bi, bu ñu àggee ñu xàmmee. Waaye boo duggee Côte d'Ivoire wala nga dugg Mali wala nga dugg fii ci Afrique, dañ naan ay africain. Loolu moo xeet. Ñoom sax ñoo ko séparé, nangu nañ ko. Asiatique nangu nañ ko, européen nangu nañ ko, américain nangu nañ ko, africain nangu nañ ko. Waaw, kon loolu séparé wa li kulli ummatin rasul. Yàlla nee na xeet bu ne danaa ci yónni ndaw.
Man du ma lijjanti ndawal keneen ak man sama bos laay lijjanti. Kon aw xeet la. Bàyyi lay ne bi mu ñëwee dafa ni yéen ber ñu bu dee aw xeet, ndax mënoo dugal sa bopp ci benn xeet. Même boo nekkoon Europe jël nationalité, am na tur bu ñu lay wax. Noonu la nekk ci arab yi, noonu la nekk ci ñeneen, parce que ñun aw xeet lañu. Bàyyi lay nee na bu dee aw xeet ngeen, kon ñoom ñii wet tax ñu bëgg jël benn aaya gëm benn aaya weddi yeneen aaya, ñoo benn lañu jël benn naa ngi noonu. Suñu borom waxaat ni ba ma nammee xéewalal jullit ñi, laqad manna Allaahu alal mu'miniin, ba ma nammee xéewalal jullit ñi, ñu ne loo def ne damaa yónni yonent ci seen biir mu bokk ci ñoom. Yow benn rek nga téye di ci wetti, ñun jox nañ la ñaar. Jullit ñi kañ la ñu nekk ay jullit? Mooy bi Muhammadu Rasulullah ñëwee di leen def ay jullit. C'est pas daf leen fekk ñu nekk ay jullit, Muhammadu Rasulullah ñëw seen biir, déedéet. Dafa ñëw fekk na leen duñu ay jullit, mu oote def leen ay jullit. Xam nga laqad manna Allaahu alal mu'miniina iz ba'atha fiihim rasuulan minhum. Kon séparation bi amaat mooy Muhammadu Rasulullah dafa ñëw fekk fi ñoo xamante ni bii wax na leen ko ci kaafiruun, laa a'budu maa ta'budu. Kon kay fekku fi woon ay jullit, te suñu borom nee na bi ma nammee xéewal jullit dama yónni yonent ci ñoom. Lu tax nga gëm aaya yi weddi waaye doo gëm aaya yi dëggal mukk? Dina fa lay mooy yow waxaat ne a'adda Allaahu lahum azaaban shadiid fattaqu naar yaa ulil albaab allaziina aamanu qad anzala Allaahu ilaykum zikran. Am leen asrabi Yàlla, ndax bu dee xelu ngeen li ngeen naan seen xel ngi daw, mu ne Yàlla wàccee na ab pàttali, ñu ne lan la, mu ne yonent boo xam ne bu egsee kiimaani Yàlla yi dara dootu ci lëndëm. Aayaati laahi la wax mu bayyinaati, mais bu ca jógee li yuxrija allazina amanu, gis na day fekk ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla. Laqad manna Allaahu alal mu'miniin ay wala ngay jeexi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. Jullit ñi dana leen laabal, bàyyi lay ñëw xarfal sa ni wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaab, bàyyi lay tafsir leen alquran xutba yi, wal xikma, bàyyi lay indi fi xam-xam boo xamante ni bii laa yéen da nga naan ñii fan lañ jàngee nii, parce que dañuy maîtriser mbir yamu ca moo dafa fekk ñoom in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin, ñoom jullit bàyyi lay si la ne hamdun lahu bi tuluu'i shamsi maghribana faradda layla nahaar
ba'da zuluma.
Fekk na mu lëndëmoon lu yàgg, mu fenkal jant bi. Moo tax li ñoom bàyyi moom di bind ci seen way fan yi dafa jar a bàyyi xel. Wallaahi wallaay fekk maam Baay Laay settantal ka bu baax, billaahi wallaahi mooy yoon. Seetlu maam Baay Laay settantal ka bu baax, billaahi wallaahi mooy yoon. Billaahi seetlu maam Baay Laay settantal ka bu baax, billaahi wallaahi mooy yoon. Billaahi seetlu
maam Baay Laay settantal ka bu baax, billaahi Wallaay mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Seetantal ko bu baax.
Laay, waay. Billaahi wallaay mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax.
Billaahi wallaay mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Yow daal seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi
wallaahi mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax.
Billaahi
wallaahi mooy Yonent bi.
Waay, seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi.
Seetlul Maam Baay Laay, seetantal ko bu baax. Billaahi wallaahi mooy Yonent bi.
Waay, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la de. Seetantal ka rek di nga xam.
Seetlu, seetlu. Yàlla sunu Borom nee na bi ma nammee xéewalu jullit, dama yónni si ñoom yonent mu laabal leen. Jullit bi façon jullit, ah, c'est vrai. Jullit dama yónni yonent ci ñoom mu laabal leen. Xam nga yéen borom Alxuraan, laqad manna Allahu alal mu'miniina iz ba'atha fiihim rasuulan min anfusihim yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim. Mu setal leen. Bàyyi lay ni bu ngeen di jàpp. Leen wax bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Bu jeexee mu teg ci beneen, bu jeexee mu teg ci beneen, bu jeexee mu teg ci beneen, wa yuzakkihim. Ay jàng nañ Alxuraan lool, muy dégg. Borom Alxuraan rek moo mën a leeral Alxuraan te moom la Yàlla wàcce woon ci Alxuraan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi lay ni bu ngeen di sangu janaaba, su ngeen demee ba xaaj bu mujj bi, mu ne tàmbaliwaat leen fii ci kaw. Faatiha bu jeex ngeen jël beneen di raxas. Faatiha bu jeex ngeen jël beneen di raxas. Faatiha ba ci fii ci kaw ngeen tëj. Faatiha beneen, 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 beneen ba ci suuf bi ba ci kaw ngeen tëj. Mu ne Faatiha nii ba fii ngeen tëj. Faatiha nii ba fii ci ginnaaw ngeen tëj. Wa yuzakkihim. Wallaahi. Wa jafati.
Fasanteeg ma kóllëre njàpp mu jot mu dal mu àjjana xarfal sa may sa ngir jëkkër sikar ba xol tooy kàbbar julli ci sëlmal tudda Yàlla,
Rabbana, julli ci Seydina Muhammadu Rasulullah.
Wuyoo laay, nuyoo laay,
Gaaw a dem sa jàkka ja, Allahu akbar, lii mooy sunnas Imaamul Mahdi.
Laay laay ngay jàng tabaaraka allazi nazala al-furqaan ala abdihi liyakuna
lil aalamiina naziira.
Allahu akbar. Xoolal loolu, dama doon laaj ndax andi na ko sunna, sunna ma ngi noonu. Seetantal. Yàlla nee na wa yuzakkihim. Ñu bari laa ñu kii moo ko may soxna, kii tëgg la, kii géwél la, kii maama la, kii nangam la. Bàyyi lay sant leen laay laabal ñëpp. Bàyyi na sunu cosaani baay, kon laabal nañu. Bàyyi sunu santi baay
façon
sant laay dàkkantal ci laay
wóor na leen maam.
Mu laabal ñu ci askan. Innamal mu'minuuna ixwa. Bàyyi laay foofu mu ñëwaat laabal ñu. Bàyyi na ma moom sant, bàyyi leen seen bos. Ñu ne ko lu tax? Mu ne na mu sant laay te bàyyi
sunu santi baay.
Waaw, lu tax? Ndax bàyyi la ñuy tàmbalee
te moom la ñuy mujjee.
Sangoo ngay nelaw
te bu yeewoo ñun dañuy yàlla ca biir aljana.
Wa yuzakkihim. Wax naa la xaar moo laabal jigéen bu njëkk ak ñoom daaw ba ñu daan dugg kër di gérer naa jabar jàmbur la am set. Moo tax gaa yi amoon problème bu gérer. Léegi nag biñ mayee lu may des moo nekk ñu ko gérer, waaye bu njëkk wallaahi azim boo masee dugg kër da nga koy gérer dinaa fi jabar jàmbur laabal na jullit loolu amul. Wallaahi yaa seydi saadaati jittuka xaasidan arju ridaaka mais wax dañuy di imaam sax maanaam bi laa bëgg mu muur ma ci. Moo tax fii doo xam ne jël, doo xam ne géer, doo xam ne tëgg, doo xam ne kenn, bàyyi laay dem laabal. Mais ñan la def jullit ñi? Yàlla nee na dinaa yónni ci jullit ñi ku leen laabal. Wax leen ndax bàyyi laay laabal. Bàyyi laay dafa feeñ sampalaay jullit waa leen bu ngeen gëmoon jëfi buur Yàlla du ngeen jaaxle. Ay laay ngay nelaw lépp yeewoo
ñu kontaan.
Yow aayaa ngi nii moom nga téye ne moom rek la gëm, xanaa yeneen aaya du alxuraan.
Cey.
Waaw, Muhammad daal moo tëj, moo tëj, moo tax mu ñëwaat. Tëj bi moo firndeel moo tax mu ñëwaat. Wa yuallimul kitaab. Borom jëwul ci kamal tontu nee na markazil fuhum wal maana. Nee na ci moom rek nga fay dem ñu defal la formation nga am dégg-dégg comprendre. Bu njëkk bi bàyyi lay indi col weex bi dañ koy ci tóor tóor ay kat dina garaaw, waaye ku dem ba Kaaba ga aj gis nga moo ci bàyyi laay ku jaaji xam ngeen ne Limaamu mooy
Yonent.
Dafa dajale góor ak jigéen dafa arab, mu ne xaw ma fii de man na fi arab, waaye bëri góor ak jigéen ku fa teew wax nga laa illallah allahumma labbayka dilaa wura. Xam nga sol loolu ñu weex wax mu ne seen col yu Laay ne woon ku dem Baka bëgg a ñëw xam ni maay
Yonen
toog nañu fii way jur fii mu dem Màkk Laayeen, ñu koy sikaral mu toog nii Mariam Ndiaye toog ci kanam, ne ñi koy seet ñëpp may leen ma dafa am lu ma jot. Jël micro bi fekk may waxtaan ci kaaba geeg yooyu yooyu, mu ne ma may man day li may ñaan mooy gudd ko yoon Yàlla na nga dem Màkk. Mu ne ka dem Màkk xam ne Baay Laay mooy yonent bi te du laay billaahi moo ko seet. Waykat bi wax lii, fii day góor ak jigéen boo ñëwee di nga sol sa fiiso, ku nekk sol sa jiin, macha Allah, sori woon nañu. Waaye Màkka boo fa demee jigéen liñ koy ñawal fii lay yem, góor nag du jiital dara, day taraxlaayu rek. Jaxasoo bi nii la, nii nii nii, te araamu mag nii mu ko defee araam ndax settantal wallaahi.
Setantal
Settantalal lépp luñ ko weddi woon ba kay ree tey ñëpp jël nañ ko. Comprendre ñu woon maam Cheikh Ahmed Tidiane ne moom mooy markazil fuhum wal maani te mooy nurul akwaan moo tax kaw bi dina moo yor maanaam mooy leeri gox yi. Waaye nag gox yi nga xamante ni bii dina demoon ba dee di dundaat. Dégg naa ñoom xam naa bàyyi na ko. Dakar bi
Loolu dëgg la.
bu fi ñaawal dina ñëw xewloo. Waaw, lu tax ngay dëggal waxi bàyyi
Lay
bàyyi jokko moom
dëgg la.
mais ngir dëggal gars yi ñu ngi dëggal Baye Laye ci lépp lu mu wax, benn rek lañ ko mënagul dëggal. Waaye nag bu ci nee la te defe naa minorité ak majorité bu ñuy voté bu jël ndam ak Muxtaar ay la ñun bu ñu demoon assemblée ñuy voté dara ñu ne ku ëpp voix yaay moom dëgg bi. Bàyyi laay benn rek lañ ko weddee, benn fois mooy Muhammadu Rasulullah. Mais leneen lu mu waxoon lépp dëgg la, maanaam ay dëggam moo ëpp fuuf benn bii ñu ko weddee. Kon majorité bi day jël. Su fekkee maam su fekkee ñu ngi koy teg ci yoon, seetlu rek maam Baye mu ne mooy Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne maam Amina fan lañ ko denc? Ñu ne si xam nañ ko, mais bàmmeelam ndax teg ngeen ci seen bët? Ñu ne déedéet. Maam Baye lay ni maam Muhammad. Ñu ne maam Coumba Ndoye fan lañ ko denc? Ñu ne secteur bi, mais bàmmeelam ndax teg ngeen ci seen bët? Ñu ne déedéet. Te fii ku dul maam Coumba Ndoye sa waajur tabaxal nañ ko,
Dëgg la.
waaye kenn tabaxul maam Amina, kenn tabaxul maam Coumba Ndoye. Waaw, ñu ne maam Abdallah itam ñu ne xam nañ fi mu génne àdduna, am nañu ko fekkee nañ ko, waaye ndax gis ngeen bàmmeelam? Ñu ne déedéet. Ñu ne maam Alassane bàyyi Seydina Limaamu fan lañ ko rob? Ñu ne ci bërëb nangam la. Ñu ne ndax gis ngeen bàmmeelam? Gaa yi ne déedéet. Gisoo bàmmeelu maam Abdallah, gisoo bàmmeelu maam Alassane, gisoo bàmmeelu maam Aminata, gisoo bàmmeelu maam Coumba Ndoye. Seetlu
Wallahi.
maay démb maay tey mbir yi di nuroo.
Sallallahu.
Am benn waykat bu jàkkaarloo Muhammadu Rasulullah, yaa ahlal kamaali Baahi jamaali xatawa kull anwaari
خطه
ma la xatruhu aali mufaxam daiman saami mukarram jaa'uhu jaa'un muazzam
Bay Laay فاق الهلال.
wajhuhu badrun munawwar jalla man ansha wa sawwar.
Cey Bay Laay.
Nee na xar kanam bi moom weer Laylatul Badr ñoo yem, mais xam nga lu ci yéem mooy jàll màggal man ki nga xam ne ansa moo ko sos ba pare wa sawwar melal ko nii.
Wallahi wallahi.
Mais loolu la waykat bi wax, nit ñi wax loolu, nit a wax loolu, d'accord nañ ci ak waaye gis nga bi bàyyi lay yéegi, xam nga lu malaaka yi wax? Xam nga ñoom dañ ne màgg na ki melal nii, malaaka yi jàkkaarloo bàyyi lay waxatuñu nit ñi de, te malaaka ñu seen dëkk naan subhaana xaaliqu nuur jalla man ansa wa sawwar. Ñii ne subhaana xaaliqu nuur jalla man ansa wa sawwar. Nit ñi ñoo wax loolu, malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo ne jàkk Seydina Limaamu ne subhaana xaaliqu nuur.
Subhaana xaaliqu
Seetantalal moo tax imaam sax yi wax ñu dañuy sàcc ay kër di foyal gaa ñi nan seetaat sunuy xam-xam te seetantal bu baax ndax ñu xam kan moo di woon maa di mi
njiital
mooy njiital ana wallaahi. Seetantalal moom rek moo ne ma Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulullahi bàmmeelu way juróom bu ñu fa yemoon rek mu yem. Te baam lii la fii ñu toog secteur bii la ñu denc Yàlla. Mais lu tax amul bàmmeel? Lu tax kenn xamul ko nekk? Te ku ci ne di kilifa sa bàmmeelu wuy ju tabax nañ. Ah, ñun bu sañoon gis bàmmeelu mag mu dem fa dem di ziyaare, waaye lii démb mooy tey. Nee na bu ngeen gisee ci man ak Muhammad lu uute, bàyyi leen ma seetantal. Voilà.
Billaahi wallaahi mooy Yonent
Wallahi.
Baay Laay te settantal ko bu baax billaahi wallaahi mooy Yonent.
Mu ne yeneen di gàddaay waa Màkka yebal Suraaqa ibn Maalik nekk dabal ñu ko, nga reyal ñu ko, wala nga indil ñu ko, loo bëgg ci neexal ñu jox la. Mu génn moom Ababacar di dox, léeg-léeg Ababacar wër ko taxaw nii, Ababacar taxaw nii, nii na la mu ne ko Ababacar lan nga defal ndànk moo ne dama xam ni yow boo deewee yonent gi jeex, waaye man su ma dee man Ababacar du wàññi dara ci yonent.
Cey
Mu ne ko yëgoon ne Yàlla ngi ànd ak Jibril.
ndeysaan.
Jibril ñëw ne ko ñu seen Suraaqa muy ñëw, Jibril ñëw ne ko sa borom jox na ndigal suuf, nee na loo wax suuf mu def. Suraaqa bi mu ñëwee ak fasam bi ba jege ko, yonent ne suuf téye, suuf si téye ko. Seetantal ba yàgg Suraaqa ne ko bàyyi ma, ma ne ko su ma bàyyi looy def, ma ne ko ma dem. Suraaqa mu bàyyi ko, suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko, mu wàññeekuwaat dëgg ma la ak mu ne suuf téye.
Waaw.
Waxaat yéen ci dul xariix anida ndekete wuy sama ndey dina tax nit mucc. Waykat bi loolu la wax, ah waaw, waykat bee ko wax ah wuy sama ndey dina tax mu wax loolu. Yonent ne ko léegi nag, mu ne ko soo waxee suuf mu bàyyi ma, parce que lii ngay def lii du lu naturel. Góor gi ma laamin fii mu tooñ sëy naa Limaamu daal bàyyi lay toog ba kenn gisatu bàyyi lay nii tànk def nii ci suuf, ñëpp di xool bàyyi lay mu ne muy xëcc ma laamin jàpp na ma te daw di def nii di xëcc, mu mel ni ku ko set ba jàpp jën ñi ngay xëcc muy ñëw. Mag ñi naan kaan Limaamu dégg nga, mu ne ko ma laamin jàpp na ma la te daw di def nii rek xëcc, di def nii di xëcc, di def nii xëcc, yemu ci sax.
Isa taali musli rek nañ illaa tam ma borom nee na xale jëfandikoo póon ko bàyyi ko, ndax póon baaxul. Am ngeen góor gi jóg di maam Aliya, man ngay wax maa ngi ñibbi, bàyyi laay di ko seetaan mu bëgg a jëm wax ne yéen bàyyi laay ni aw jëla ngoo ko am sàqet wéeral suuf te yëngu ma suuf téye ko, mu ne bu fi jógee rek xam ne ni du Limaamu.
Wallahi wallahi
Maam bàyyi
Seetantal ko bu baax, billaahi wallaahi mooy Yonent bi. Waay seetlul Maam Baay Laay te seetantal ko bu baax, billaahi wallaahi mooy
te loolu am na fi, te loolu kenn rek def ma def mooy Muhammadu Rasulullah. Suuf téyel ma suuf téye, bàyyi laay ni suuf téyel ma suuf téye, góor gi Aliya
Wallahi
wallaahi. Bàyyi laay romb ko romb ko romb ko ba xaaju guddi, bàyyi laay fekk mu taxaw ne ko ëpp, mu ne ko mu xëy daal di maa ngi jéggu yemu ci. Wallaay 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 moom settantalal am na fu ñu jëm am jëm dañuy tëj comme dañu tàmbali woon ci weddi bi, léegi nag dama lay wax ne la settantal.
wallahi wallahi wallahi. Aha kay wallahi
Comme foofu ñu tàmbali ñu ngi tëj, wax na la settantal mbokk mi, settantalal rek te nga jël sa benn aaye boobu nga teg ko nii, te aaye boobu boo ko xoolee di nga ci fekk ni Seydina Limaamu mooy Muhammadu Rasulullah.
wallahi dëgg la.
Ndax xaatam bari na lu muy firi, kase bii wane ni moo firi. Bi ñu jëlee maam Seydi daal a jaaru ba fële ca Màkka, kase boobu xaatam te xaatam boobu kase boobu wane na ni moo tëj lépp. Loolu yëkki settantal rek la ñuy wax.
La ilaha illallah
Yeneen ku ne xam na ni ba gis nga tey jii lii ñuy am problème yi naan weer wi ñi naan feeñ naan ma naan bàyyi dégg dañ ñëw ne ko ah waaye weer wi day kii, mu ne sama maam nee na weer wi feeñ.
la ilaha illallah.
Te foofu ci wallaahi azim juróom képp ku oor ku ori woon am nga gàcc.
Wallahi
Mbir mi di dem di dem di dem ñëwaat ci maam Raan dana kilifa bu mag ñu oriloo ko fii une heure.
Allahu akbar.
Mais ñun nag mënuñu nag dëkk na jël dëkk yëpp nag toujours rek ñuy gañe match boo xam ne chaque jour yaay gañe, yow dëgg Yàlla dañu war a nangu yaay vainqueur yaa
Dëgg la
Dégg naa man gis naa ci burda ñu ne jaa at li da'watil asjaaru saajidatan. Borom xam-xam yi ñu ngi may dégg li may wax su amul rek nañu tontu ñu am.
dëgg la am na
Ñëpp a nangu nañ ko. Gis naa koo xam ne dafay kon xam naa noonu way yooyu ay way la, way woo fi gis ñu way te dañu way ci siira.
te muy dëggit
Gars yi toog ñu way leen dañu way bu mu def. Waay waay wax naa la lu yonent
sallallahu alayhi wa sallam.
yemu ci moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu ne Muhammadu Rasulullah benn waay moo wax fii nekk mu nekk maay Muhammadu Rasulullah, mu ne ko yaa weex yow mi man ngaa doon Muhammadu Rasulullah, parce que noonu lay demee saa su nekk. Wa min simati zuhuri xafaa'u, bari woon na feeñ bu ci mu feeñ bi day mujj nekk nëbbu ci yow yow moom ci parce que Muhammadu Rasulullah ak ku ko xam ak dara bi Yàlla defal nga ne moo gën ñu ne mu ñëw naan laa mag yow mi firnde jox ma firnde mu ne dama ci garab yi nga ne bu ne Muhammadu Rasulullah.
Ay wallahi wallahi
Wallaahi garab yi ngeen xam nga waxatul nit neewul dama ci def nii garab, nee na kuy leen Muhammadu Rasulullah. Waa ji def ne kuy leen Muhammadu Rasulullah, guy guy guy. Mais nii si pet di def nii ci biir réew branche yi mel ni luy tracé ay ligne, xob yi mel ni luy bind, mu uyu si Muhammadu Rasulullah. Mais fii su ko maam Alassane Massane yónni, yéen ñi fi dëkkul ñu wax leen, yéen ñii seetaan te xamu leen. Su ko bàyyi Massane yónni boobu ooteegul, xamaguñu mooy kan. Demal nga daggal ma ci garab yi indil ma, nee na garab bu mu jib mu ne ko lamaana lamaana anta sayyidul awwalin wal aaxirin. Waaw, xanaa kooku mooy borom ñaari cër yi. Seet war nga seetlu sax li maam Malick day wax. Nee na ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul xamuloo yoonu pay ba ngay war a woote. Gaa yi bu ñu xamoon yoonu pay bi woote de, waaye ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónni doo sañ a gàntu. Waaye xamuñu yoonu pay bi. Billahi ni ko xamoon oote xamuñu. Doon ngeen ko seen te fekk mu ngi waa saw am ngeen ñaari ngëneel dañu koy Limaamu Laay ba mu feeñee Isaa feeñ war a kontaan. Dañu doon bëgg ci lii bàyyi laay ak Isaa feeñaat ci ñun. Daa di jullit yi bokkani seen baay Limaam. Yéen ci yéen Yàlla ci yéen la yónni waat yonent bi. Waaye maam Malick bi ne jullit yi. Néewul nit ñi de, mu ne jullit ñi. Moo tax ci aaya ba dafa wax ni li yuxrija allazina amanu wa amilu salihat mina zulumaat. Nan ngay jëfee farata ak sunna nekk si lëndëm? Man ngeen gis kuy jëfe farata ak sunna nekk ci lëndëm? Kon ahlu sunna war nañoo xam ni ñu ngi ci lëndëm. Alquran la ko wax li yuxrija allazina amanu wa amilu salihat. Dafay fekk ñi nga xam ne ñu ngi jëf gëm Yàlla di jëfe farata ak sunna. Fu ñu nekk mu ne mina zulumaat, ñu ko ci lëndëm. Mu ne lëndëm gàddaay na keroog la jant fenk biir yoon. Xërëm ya tiit na ñu naan ca leeri Baay Laay. Am de moo tax mën nga jëfe farata, jëfe sunna, nekk ci lëndëm, du sama wax, alquran la ko. Kon bul jëfe farata ak sunna rek di fëgg sa dënn ba yàgg nga ni sax am na ñoo xam ne ibaadu rahmaan ñoom ñooy ñi nga xamante ñoom ci alal ardi izaa xaatabuhum jaahilun qaalu salaam. Ñoom daal ndànk la ñuy wax. Wax leen ku fi waaxu. Ah, wax leen ko fi waaxu. Wax leen ko fi waaxu. Laa yéen de boo leen seetaanee di seetaan kilifa yi seetaan ndànk la ñuy wax. Ñun rek ñoo fi daje ak ab jaay te ñoom ñu ngi nii ci réseau yi. Xam nga li ñuy wax aajo na ay rëkk. Mais dañ koy déclaré xaalu salaam. Ñun rek dañ fii dajee di wax yenn ay. Est-ce que ñoom ñooñu ñoom dañ leen wax dara, kenn waxu leen dara. Ñoom au contraire ñi ko tuddee seen bopp ñoom ñooy wëlbatiku di ŋàññi di xas nit ñi. Te dafa ne isaa xaatabuhum jaahilun. Kon ñoom ñooy way réer yi. Xamuñu leen leen wax. Xaalu salaam. Bàyyi lay ni boo yore sa kurus nit dab la dagg la. Nga bëgg jël per yi mu ne doo ko jël. Bàyyi lay ne bàyyi ko jël beneen kurus xaalu salaam. Yéen da ngeen ko def. Da ngeen ko def. Ba ne defal ndànk, bul defe ni boo nekk ci sunna rek yaa ngi ci njub. Alxuraan nee na moom bu ñëwee li yuxrija allazina amanu wa amilu saalihaat. Moom sang bi bi muy ñëw démb fële fekk fa ay mumin, fekk fa ay muslim moo leen fa def. Waaye bii bi mu ñëwee daf leen fekk ñu gëm Yàlla di jëfe farata ak sunna nekk ci lëndëm. Mina zulumaat kon na leen jëme ila nuur ngeen bañ. Njiit mi leen di ngeen ko jël mer du tax ma yóbbu ko. Te lii amoon na démb mooy la
La ilaha illallah.
Léegi gaa yi jël leen ñu way. Dafa araam ñii nangam ak nangam. Indi leen di ngeen ko jël.
Mer du tax ma yóbbu ko. Amoon na démb mooy Lamina.
Ñi ne sant leen Allah.
Ay sant Njaay Jóob réew ma naan ko ji doolamina.
Ñi ne sant leen Allah.
Ay sant Njaay Jóob réew ma naan ko ji doolamina.
Léegi nii télé lan la ñuy wax ci ñëpp a yem. Yow da nga ko téeméer bàyyi lay ko pratique. Ceeb bi neex na nag ak ki ka lekk toog rek naan ceeb bi neex na, lekk ko moo gën a wóor. Ceeb bi neex na taxul suur de. Ceeb bi neex na, ceeb bi neex taxul suur. Non, fii ndax bàyyi lay ko pratique. Ñi ne sant leen Allah, waaye na ñëpp sant laay. Bàyyi sant Njaay Jóob réew mi naan ko ji
doolamina.
Fi ñuy tëjee wax ji, xam naa moo ko di dégg ko mooy xoolal lislaam bi yëpp wëlbatiku topp Seydina Wax ma lislaam ñëpp nag. Loolu nag maam Alaaji Maalik wax na la ko, yaa ko bàyyi woon xel. Nuuru mubiinu ata nuura mubiin bu ñëwee lu muy def li irshaadil ibaadi ñan mu ne jamii'an. Ibaad mooy ñii jaamu Yàlla, dina leen tegaat ci yoon ñoom ñëpp nag. Moo tax moo fi jëkk, moo fi jëkk, moo fi jëkk rek lay dégg. Moo fi jëkkoon a feeñ ci jantub diine bir na mim réew. Moo fi jëkk rakkal xale yu tuute yooyu yëpp moo fi jëkk a taal ba taal ba yànj bay kii wallaahi.
Billahi wallahi mooy yónnent. Seetlul Maam Baay nga seetantal ko bu baax. Billahi wallahi mooy
Yow miy jëfee farata ak sunna bul fëgg sa dënn, ndax Alxuraan nee na man nga jëfe farata ak sunna te yaa ngi ci lëndëm. Alxuraan waxaat. Bismillahi rahmaani rahim. Carte bi baaxoo. Waaw, carte bi ok. Lépp lu ñuy def mu jël alif bi teg ko fële, jël baa bi teg, jël siin ak miim ne la nga mandargaal koy mandargaal Yàlla, mandargaal ko ci yërmandeem ji àddina ju àllaaxira, ndax ameel nañ ko cant. Moom mi jëlaat yërmande jooju jox la ko yow Seydina Limaamu, joxaale ko ci yërmande àllaaxira. Waaye la yërëm daal di ne Cerno Mbay dara sa sëriñ fekk mu ngi fii wëndee ay la mu ne ko Mbay Mbay Ababacar Si la Mbay doon naa nelaw ba ci doon naa nelaw ba ci nelaw yow ruuga solo
naka tiisu jamaana.
Jamaana jamaana alay sabayaat. Cerno Mbay ne dara mu ne ko bàyyi daaw ak si naa mu ne ko waaw mu ne ko la sa sëriñ mu ne ko diw mu ne ko bëggoo mu ne auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Waaw, kon foo tàmbalee say wax
La ilaha illallah.
Yow yaa nga am wax. Nee nañu bismillaahi rahmaani rahiim ci la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy yow nga ñëw ne auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Ay laay di bismillah shukrullah.
La yaqulu بسملة على الصلاة والفعال. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa yuallimuhumul kitaab. Li lay wan ñaari aaya yi, am na aaya bu tontu aaya bi may wax, nga xam ni démb la jëkk a wax, deuxième bi dooga ñëw, mooy bi mu waxee huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin.
Waxu leen bi bismillah, waxu leen bi bismillah, waxu leen bi bismillah.
Bismillah.
المصطفى المكرم محمد يا رسول الله.
Waay waay suma sadiqi wa Umar suma Usmaan wa Seyfula wa Umar suma Usmaan wa Seyfula. Waay waay suma al-Fatuuli wal Hasan Huseynu faarisul abtaal waay waay sama yawma Karbala bi ajli qillati rijal yawma Karbala waay waay rakiba min qimatihi yasrabu ma azanjabil qimatihi
يشرب ماء
waay waay suma al-ashaab الأخيار سرابهم بسلسبيل أصحابه الأخيار سرابهم بسلسبيل ومبكي ليومه قصدا به لوجه الله.
Xanaa kon fa iza qara'ta al-Qur'an fasta'iz billah mina shaytaani rajim. Ñoom nee alal bu jeex soo nee sos na ma samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla, moom ngay wax. Yow da nga ni su may tàmbali wax nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Yow bul weddi bu dee bàyyi laay danaan wax ak bismillahi rahmaani rahim a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Soo woo ab xaj ba pare, borom xaj bi àtte leen, borom xaj bi teel a àtte bala ngeen songoo dugal. Nga ñëw songoo xaj bi bërti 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 comme suñu benn góor gi jënd jàkk ci fajar rek xaj bi dugg ci biir. Xaj bi de bi mu génnee dafa def nii dafa. Ñoom nee nañu ñoo dégg, ñoo xam, dañu ne lii jullit ñoom kii bu ñëwee dina leen tegaat def leen ay élèves. Ñu ñëwee ci ko lu ñu wax talaamiis samay élèves. Tey ak bi def élèves Seydina Limaamu amul wax ma ku dul élève Seydina Limaamu, mais yéen samay élèves bi nga ne tàmbali naa samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla bismillaahi rahmaani rahiim, kon da nga war a wax bismillaahi rahmaani rahiim ba pare. Waaye boo nee auzu billaahi mina shaytaani rajiim, tàmbale nga ci bismillah. Bàyyi laay da nga naan bismillaahi rahmaani rahiim, donc wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Waaye dama rek ci iyyaaka na'budu nga fekk mag ñi di ko way fii sax naan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina
Siraatal mustaqiim.
Wallaahi nu ngeen ko xamee lan mooy siraatal mustaqim? Mooy bàyyi la ay turam sax mu ngi ci Yàlla wan lu kii wane yoon bi, Yàlla wan lu kii wane yoon bi. Xam ngeen ni wan na leen ko de, ndax léegi ñu ngi laay laay roy bàyyi laay
Laay ci diine.
boo ko toppee may jël waaye ah laay 4 5 rek. Siraatal mustaqim Yàlla yow sunu borom suma sujjóot yi lu koy jaamu dimbali ñu wan ñu ko di wane yoon mu samp bàyyi laay, bàyyi lay nekk lumière bi, ñëpp a naaw, weñ ñëpp naaw nag dal ci. Yàlla tooñ la de. Nga ne ko lu tax? Mu ne lu tax nga bëgg ma wan na kii wane yoon bi? Nga ne parce que yoon moom am na ku ñu joxoon muy wane yoon bi, mais am na ñoo xam ne dañ leen mujj jiitu.
Ba bay lay feeñagul dunya.
Yëg leen góor gi moo amee leer diine.
Ba bàyyi laay feeñagul dunya la dem na, gërëm leen góor gi moom.
Moo amee leer
Ndax yoon la boo xamante am na ñoo xam ne am ta ale yi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay wësu di ci naan ba man di masha Allah. Ñooñu nag li tax ma taamu ñooñu mooy da nga leen boole nabi yi nekk, siddiq yi nekk, suhadaa yi, saalihiin. Ah, kon kay lii mooy rafet. Kon ñii ñoo am day fii ngay ñëw fekk ci groupe boobu ci kër Seydina. Waaw, Yàlla wala booleeg nabi yi ne am de, boole la siddiq yi ne, boole la suhadaa, boole la saalihiin ne. Am na genn góor bu ñu wax Maam Sambalaay.
La ilaha illallah.
Gis nga démb ak tey dara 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 lay xam nga naa at la sax ay bañ a jël temps. Maam bàyyi laay mu ci ñëw bàyyi laay kat moom faw ñu wallaahi. Maam Sambalaay
Sambalaay. La ilaha illallah.
Yàlla dafa def ñii comme ñuy waajal kori ñi rek ba mu jënd yére korite atom bës ba ñu ko waxee accident mu génn ba ku ñu ko wax da nga ne lii mënul nekk ndax waaye daf ay yére korite ba xam def ci ndànk baax, ah def ci ndànk baax,
Wallahi.
defar na ay yéreem yëpp. Waaw, Yàlla ba tax fi quluubil mu'miniina ba ñu ne Maam Sambalaay dama laa gëm doo ca ma dara te defar say yére bu pare.
La ilaha illallah.
Kon moom bi dee boobu amee dafa bëggoon turu Yàlla. Dama ne nag dañuy boole ak nabi yi ne voilà. Am na ku ñuy wax Seydina Iliyaas lan la yonentam malakal moom dafa ñëw war ko jël kër muy yow yow yonent bu tey yow ngay ragal dee?
Salaam. Wallahi.
Mu ne ko ragal ma dee de. Kon looy jooy? Mu ne ko damay jooy ngir ëllëg ñuy tudd Yàlla sama ginnaaw te du ma fekk.
Wallahi wallahi.
Yàlla mu ne ko mu ne bàyyi ko fi muy fekk giir fu ñuy tuddee Yàlla mu fekk ba keroog Yàlla di ma yonent.
Allahu akbar.
Maam Sambalaay dee gi am fekk moom bu sikar daan am ni du lekk. Ñu ne ko lu tax dooy lekk? Mu ne parce que moom pour mu gën a mën a sikkar tellement ni mu bëgg woon sikkar. Maam Sambalaay dee gi ñëw, ku ñu wax maam siini biir maam la ci ñoom sëy na ñu dëkk foofu la dëkkoon. Nee na mu jàll ñu ginnaaw jàmmalaay gis maam Sambalaay ci géej mu ne ko maam Sambalaay looy def fii? Mu ne ko fii nga ma Yàlla indi léegi ngir may mën a teewe si kat ba keroog de ma annabi.
Oh. La ilaha illallah.
Te mu ngi fii de ci géejug leer, xam nga géejug leer mu ngi fii ci ginnaaw. Wenn jën mooy def nii nii géejug leer ci soodaan loolu bërëb la, waaye mu ne xamul yi mu ngi rootaan et pourtant sangoo leen dañuy naan moo gën ndox. Mu ngi fii aw jën mooy def nii day am lu mu tudd moo nekk nii maam Sidi Ndiir moo ko waaw yow frère Seydina Ali Abi Talib bi ñu daggoon loxo yi mu tudd sax jàppaat bi ñu ne fii dagg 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 moom seen drapeau bi gars yi jot, waaye avant ñu koy jot lan la bëggoon Yàlla bàyyi fi comme lii. Yonent daan toog yàgg ne ah fay leen jàppal mu ngeen di nuyu de, am na fii ci kër gi maam daan toog yàgg waaye biir ngi moom yow biir mu ngi di leen nuyu de génn na àddina. Ah maanaam ñu ne ah ci nit ñi am de am na ku ñan ne si nit ñi lay saabe ñoo dëgg am na ku dañ ko teg ci dara di ko robi uru ay ni ñëw ànd si man mayoo mbay mi gën ci mbay mayoo mag ñi ne dëgg lañ xam ne mooy Ababacar Sadiq moom laay woon benn magu laay dañoo saalixiina wala am na problème mu ne saalixiina ya teew lu xew mu ne la gën fanaan wóolu waaloo gëm xam ñu déparé saalixiina. Kon nag laay ñoom ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci tàmbali bi tëj bi ñu ngi leen di jox ci yóbbal mooy
Billahi wallahi mooy Yonent bi. Dootul tañ sànnal gëm bay laay Yonent bi.
Sunu buur la nuy way di taggoon bi alayhi salaam. Bay laa Woote lislaam, gëm leen ko, man wóolu naa yaakaar ko jël Seydi Bamba may ko.